Rahmatullah. Yéen ñi seetaan seen télévision Le Monde à Dakar TV, gis ngeen Thiénaba Seck mi ngi nii amul ndox, ndoxu naan. Depuis boobu ba léegi amuñu ndox ci dëkk bu mel ni dëkk Seydil Mujahidi, Maam Ahmadou Ndak Seydil Mujahidi. Lu mel ni ndox amu fi. Xam ngeen ni lii doy na waar. Depuis gàmmu daaw ba gàmmu ren, gis ngeen sëtu Maam Amary Ndack Seck yi, ay ñoom Serigne Mandiag, Serigne Ndiaga Seck, sëtu Maam Amary Ndak, ñoom Alpha Diop, ñu ngi nii. Yéen ñi seetaan leen seen télévision Le Monde à Dakar TV, yéen a ngi koy dégg nit ñi di ko wax noonu. Thiénaba Seck amul ndox, yéen a ko déggandoo noonu. Gis ngeen, yéen ñi seetaan seen télévision Le Monde à Dakar TV, yéen a gis noonu Thiénaba Seck amul ndox. Yéen a ngi Serigne Babacar Seck wilaya. Xam naa ne incha Allahu rabbi dinañ jàkkaarloog moom, moom it wax ak moom ci barke Yonent bi sax. 10 at Thiénaba Seck di ñàkk ndox. Boo xoolee dëkk bi, parce que mën naa ne ñoom ñëpp a génn, ñoom ñëpp a génn. Gis nga Thiénaba amul ndox, yaa ngi dégg nit ñi naan Thiénaba amul ndox, lii dafa doy. Kon nag yéen ñi seetaan seen télévision Le Monde à Dakar TV, yéen ko gisandoon. Yaakaar naa ne jot na nag état Sénégal gestu dëkk bi nga wax xam ne mooy dëkk Seydil Moujahidi, Maam Ahmadou Ndak, manqué ndox nii. Xam ngeen ni loolu doy na waar. Ak projet ak gàmm gi nga xamante ni moom mooy waaj a ñëw nii, ak xew-xew diine yi nga xamante ni moom mooy am fii ci Thiénaba Seck. Kon Thiénaba Seck amul ndox, lii dafa doy. Root suba, root ngoon, lii dafa war a doy. Kon yéen a ko gisandoo noonu, yéen bokk téléspectateurs yi Le Monde à Dakar TV.